Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak seen site internet timisactu.net, fego ak Timis TV nekk ci YouTube bi. Ñu leen di jaajëfal ci kóolute ak kóllëre gi, seetaan bi ngeen ñuy seetaan jamono ju nekk, saa su ne, ci ay béréb yu wuute, réew mi ak bitim réew. Ñu dellu siwaat nag rek ci xët bu bees wi nga xam ne Timis TV ubbi na ko, mu jëm ci askan wi nga xam ne ñoom tamit ñoo bokk réew mi. Démb ngeen toppoon ñu ci xët bu bees woowu nga xam ne moo di doxantu laaj xalaati askan wi. Ñu nekkoon nag ci marché Ocass ci démb, doon laaj askan wi du jëm ci jàngoro ji nga xam ne moo lëmbe réew mi. Wolof nag dafa ne lu def a waxu te it lu ay di njàmbat. Jàngoro jooju nag moo jaaxal àdduna bi yépp, bàyyiwul menn réew. Kon jàngoro jooju mooy li nga xam ni ci leen doon wax démb, ci taxawaay bi nga xam ne askan wi war nañ ko ci taxaw ba jàngoro jooju mën a deltu gannaaw. Dégg ngeen kon kàddu yi nga xam ne jotoon na ci am ci ñi jotoon a dekk suñu ay micro. Tey nag ñu dellusiwaat ba tey rek ci jàngoro jooju, ndax nag bu jàngoro amee, naam takk masque mu ngi fi ak yeneen, waaye boroom xam-xam yi gëstu nañu ba génnee ñàkk yoo xam ne jort nañu ne suñu ko jëfandikoo rek mën naa tax ba jàngoro ji daal jeex takk ci àdduna bi. Jàngoro jooju nag muy ñàkk yooyu nag, boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu ñàkk, ñu ngi ci liggéey di ci waxtaan, waaye askan wi tamit ñu ngi ci xalaat di ci waxtaan jamono ju ne saa su ne. Wax jooju nga xam ne nag ñoom ña ngi koy waxtaan di muy seeni xalaat yu wuute nag yooyu, lenn ci waxtaan yooyu dékk nañ ci suñu micro ñenn ci ñoom wax seen ay xalaat, nañ ko xalaateeg nañ ko gisee ci lu jëm ci mbir moomu. Su ko defee rek dañuy bàyyi ngeen déglu kàddu yooyu nga xam ne rotal nañu ko ci suñu micro jëm ci xët bi ñu tuddee doxantu laaj xalaati askan wi. Kon mu jëm ci wàllu ñàkk woowu, ñu déglu kon askan wi.
Waaw, man la Cheikh Gueye. Ah waaw, man moom xam nga man problème mu ñàkk moom daanaka man moom am ma ci kii woon, ndax parce que yaakaar naa man moom ba ma dundee ba ma juddoo ba léegi nii, wax dëgg Yàlla, ah, mosuma ñàkk. Te it maa ngi nii di dund. Te it ñàkk yooyu daanaka fi ne moom wax la rek. Kenn koo xam ne si kenn koo ku mën a nekk Sénégal gii ne gisagu naa ay docteur ñàkk moom amul moom. Xanaa kay moom nit ñee coow rek, waaye kenn gisu ko fi moom ñàkk. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla man moom gisaguma fu ñu ñàkkee, gisaguma it ku ne it gis naa docteur yi ñàkk moom, waaw.
Yow, bu ñàkk yi ñëwoon, pare nga pour ñàkk?
Ñàkku bi.
Ñëwoon tey ñuy ñàkkee, pare nga pour ñàkk?
Mais waaw, mais loolu moom man moom bala may xam ba xam danaa ñàkk moom du ma ñàkk moom, damay bàyyi ba ñàkk yi ñëw rek. Waaw, da nga ñàkk moom doo ñàkk moom, bala ba ñàkk yi agsi rek.
Man Baye Modou Thiam. Bu ne woon nañ nan naan ñaq yi, nan ko naan, dañ koy naan. Sëñ Mountakha Mbacké bu ne woon ñaq yi bu ñëwee nan ko naan, toj biteel bi naan ko, ñu toj biteel bi naan ko. Barke Seydina Mohamed, lépp ndigal la.
Loolu léegi en tant que citoyen tamit sénégalais.
Waaw.
Ñàkk yi bu ñëwoon te maanaam sëñ bi dégguñu kàddoom tamit, lan mooy nekk seen taxawaay?
Waaw, bu ñëwee tam xam ne yaakaar naa ah Sénégal de képp ku si dugal dara, muy Macky Sall, muy état bi, muy lépp, ku si dugal dara, yaakaar naa lu jariñ askan wi ngay dugal. Bu ñëwee ñu jëfandikoo ko, ndax bu dee mooy lu ñuy aar dañ koy jëfandikoo. Ñun daal loolu laa gis.
Yow daal pare nga, bu ñëwoon tey pare nga pour ñàkk?
Waaw, mu leer na ma lii baax na, aar la, dañuy aar, pare naa pour ñàkku.
Man moom ñàkk moom, ah, man du ma ñàkk moom.
Doo ñàkk lu tax?
Moom man du ma ñàkk.
Lu tax?
Man du ma ñàkk nii. Waaw.
Lu tax doo ñàkk?
Ñàkk sama famille, sama njaboot du ñàkk.
Lu tax, foo ko teg?
Ndax dama koo xamul. Ñàkk yi xaw ma ko. Xaw ma ko moo tax.
Daa mel ni ni nga waxee ne léegi gëm nga ne jàngoro ji mu ngi fi de.
Ah.
Gëm nga léegi ne jàngoro ji nekk na fi comme ni nga waxee léegi ak ñun.
Si, gëm naa ne jàngoro ji am na.
Waaw, lu tax nag buñ ne tey lii moo koy saafara nga ne doo ko def?
Non, leer man fi ne nii man du ma ci loolu, du ma ci sax, du ma ci wax dara, ndax man leeruma. Man gisuma, leeruma, man damay dégg rek.
Lan leeru la?
Parce que man gisuma. Ah, man gëm naa ne jàngoro ji am na. Mais gisuma, gisaguma koo xamante ne ku corona dal, ku ma xam koo xamante ne corona dal na.
Waaye gëm nga ko rek.
Xaw ma ko, waaye gëm naa ne am na. Gëm naa ne jàngoro ji am na.
Mais jëmmi ñàkk yi Lan moo tax gëmoo ñàkk yi? Wala da nga koo ragal wala lan nga ci Loo ciy ragal?
Dama koo ragal. Ah, xaw ma, dama koo ragal.
Déet, kuy ragal am na lu tax ngay ragal.
Ah, loo xamante, mais xaw ma, je sais pas, xaw ma, xaw ma, xaw ma, waaye man daal du ma ñàkku daal.
Doo ñàkku?
Du ma ñàkku, du ma ñàkku daal. Mais président aussi leen rek na jàppale jeunesse bi, jeunesse na jàppale xale yi, jeunesse bi, xale yi, jeunesse yi ay jàmbaar lañ, ne leen jàppale, ay jàmbaar lañ. Ah, jeunesse bi sonn nañ, ne leen jàppale, xam nga. Waaw, wasalaam, man loolu rek laa amoon lu may wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Fàttali ñu tur bi.
Ah.
Fàttali ñu tur bi.
Man Modou laa tudd.
Modou Fall.
Modou Fall laa tudd, ok.
Sëñ Mbaye Gueye.
Léegi ñàkk bi, ñu ngi wax naan benn ñàkk boo xam ne war na ñëw ngir war a mën a jeexal jàngoro ji ci àdduna.
Waaw.
Ñàkk woowu, yow noo ko jàngate?
Ñàkk yi bari na ay coow parce que ñu bari lu bari ñu ngi ko ciy wax. Ñu ngi naan ah, ñàkk yi day, ñu bari dañoo méfier wu ci ñàkk yi, te nag loolu dangereux la. Boo demee ba sa population wóolootu la, ba loo wax mu ne ah, man de gëmma leen, loolu c'est très dangereux. Te nag dara lu ko dara waralu ko lu ay tappale ak i fen moo tax ñu dem ba wóolootuñ leen. Waaye bu ñu doon wax nit ñi dëgg tey tegu ci dëgg, lu ñu leen wax ñu gëm leen. Coow li lépp loolu la, parce que ñu ngi naan dañoo bëgg a wàññi population africain bi, moo tax ñu bëgg ko jaarale ci nag ñàkk yi ak leneen ak leneen. Ah, te nag ah, ñoo yey, ñoo yey, parce que bu ñu leen doon wax dëgg di def di tegu ci jub, kon yaakaar naa ne kon du ñu am benn xalaat, benn arrière pensée, kon duñ ko am ci ñàkk yi.
Yow tey bu ñàkk yi ñëwoon, ndax pare nga pour ñàkk yow?
Kan man? Ah, du ma la wax ne la du ma ñàkk de, waaye day sama xel de du ci dal. Dëgg dëgg nag, sama xel du ci dal de, parce que santé dafa doy waar, parce que nit ki mën nga koo ñàkk moo am ay effets secondaires yoo xamante ne du feeñ léegi, mën naa dawal ay at muy soog a feeñ, mën naa dem ba ca descendance am sax, ca ay doomam ak i sëtam. Kon lu garaaw la. Kon nañ ko seet, seetantal ko bu baax ba am ci lu wér soog koo def. Man daal noonu laa ko gisee.
Ci ñàkk woowu, lan nga ciy digal askan wi?
Ci lan? Ci ñàkk yi?
Ñàkk yi, waaw, ak ci yaa jëmmi jàngoro ji.
Ah, jëmmi jàngoro ji mooy ah nañu jëmmi jàngoro ji mooy ah, nañu def rek, nañu respecter les mesures barrières comme ni ñu ko sunu kilifa yi digale. Waaw, noonu daal man loolu laa leen ciy digal. Ñàkk yi tamit su ñëwee, ah, du ma leen wax ne leen baaxul de, waaye nañ wan sénégalais lu leer nañ.
Lu leer mooy lan?
Lu leer que mooy nañu testé. Am nañ ay techniciens au niveau du ministre de la santé, ñooñu nañ analyser ñàkk yi, xool ko. Waruñoo jëkkati ay ñàkk rek jox leen ñu daal di commencé ñàkk nit ñi. Nañ ko xool ba xam ñàkk yi est-ce que baax na wala déet, ak yan effet la mën a def avant ñu koy commencé. Te nag bala ñuy commencé kenn, Macky Sall na njëkk a ñàkku, moom ak waa këram ba pare. Te nag dose bi muy ñàkkoo tamit, boobu la ñun la ñuy ñàkkoo ñun. Bu muy jox dose vert dem ñàkkoo rouge. Comme nee na bu ku takk brassard rouge day yaakaar ne moom mbubb mu xonq la nga sol. Xam ngeen ne kii loolu fan la tegu? Nañu respecté, ñun ci réew mi lañ bokk.
Da ngay ragal daal maanaam mu ñàkkoo bi jox ñeneen ñi.
Moom kañ nañu, waaw, loolu la ñuy ragal. Te et puis tamit loolu la sénégalais yi bari ragal. Voilà, kon daal man daal loolu daal laa yu amoon sama xalaat. Jërë ngeen jëf.
Waaw, man nag maa ngi tudd Mbaye Baar.
Ji wax nañu benn vaccin, benn ñàkk boo xam ni wax nañu ne ñu ngi koy séntu ci réew mi, donte accès gu bari na ay coow nag. Yow noo jàngate ñàkk boobu?
Waaw, mbir bu jógee, bon, mbir bu jógee il faut mu am coow, parce que nit sénégalais, nit ñëpp sax laay, nit ku nekk lu mu xamul boo ko bëggee imposer, il faut mu am coow. Da ngay naxtaan nit, fexe ba xool xelam fa mu toll, nga waxtaan ak moom, ji ma waxtaan ak moom ci loolu, ubbi ci boppam ba mu loolu leer ci boppam, nga door a doxal loolu. Ñun man loolu laa xam. Mais nit moom, nit koo forcé mu gis boppam, nit koo ji ma jël loo xam ne xamu ko nga bëgg ko dugal ci boppam, mooy mënul nekk. Il faut nga jàngal ko ko, il faut nga wan ko lii la, xamal ko ba mu xam, nga door a dugal loolu ci boppam. Mais xëy xëy rek indi say ñàkk ne damay ñàkk Sénégal yi, mais c'est du kenn du nangu. Lu leer laay wax ak yow.
Wax nañu ne nañu ñàkk lii day faj lii, day faj laa, nangam nangam.
Waaw, loolu inventé la rek, loolu ay wax la rek. Ñun wax la, mais gisaguñ jëf ji quoi. Xam nga, waxu kese ak jëf du benn. Ñun dañu bëgg mu jëf ñu gis.
Mais wax bi moom, bon, ñun xam nañ ne mi ngi wax, mais jëf ji moo des. Il faut mu appliquer. Jëf ji mooy mu taxaw ñàkk yi, mu taxaw wax ci ak Sénégalais yi, xool na mu koy doxalee ba Sénégal yëpp xam ne lii baax na, wala soit que Sénégalais yi xam ne lii baaxul, ñu xool nañ cey doxee ak moom quoi.
Yow, ñàkk yi bu ñëwoon, pare nga pour ñàkk?
Oh, man moom franchement, su fekkee ñàkk yi dëgg rek nga bëgg a dégg, bon, du ma ne du ma ñàkku, du ma ne dinaa ñàkku. C'est parce que bon, man comme waa, attends, damay waxtaan, déglul, dama lay wax, xam nga man maay wax. Gis nga, comme médecin yi li ñuy def nii, parce que da ngay dégg ay coow seen biir, ñi naan ñàkk yi nii, ñi naan ñàkk yi nee, ñi naan ñàkk, xam nga loolu ñun dégg nañ ko à la rajo, toog nañ ñuy toog di déglu yéen, déglu yéen journalistes yi ngeen di wax, ñu leen di déglu. Kon bu ñu ay jaar xam nañ ñàkk bi moom, su fekkee dëgg dong nga bëgg a dégg, man parewu ma pour ñàkku instant yi. Waaw, waxuma du ma ñàkku nag, mais parewu ma pour ñàkku, ndax bu baaxee dama koy def, bu baaxul du ma ko def. Ok. Waaw, damay xool sama ba sama xel doy ma rek, ma sama xel maye ne man war na maa mën a ñàkku, ma ñàkku.
Xam-xam yi bu ñu nee baax na, yow loolu doyul.
Borom xam-xam bu ne baax na te ma xool doyu ma, mais du ma ko def. Non, dëgg, xam nga, il faut nit ki nga wax dëgg quoi, te Yàlla rek tax. Borom xam-xam yi bu ñu xoolee ñoom ba ne baax na, man ma xool sama xel te doyu ma. Nit ki lu la doyul boo ko defee, bon, lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp, du dëgg? Ok, waaw, voilà. Ah, man Mbaye Baar laa tudd. Waaw, Mbaye Baar laa tudd, dëkk Daaru Musi. Ok,